Anecdote lan nga ñu mën a nettali ci jamono jooju, loo xam ne nekk nga ci Boy Niang, mu jot wax ji, nga gis mu wax loo xam ne xam nga ne lii motivation la à cause de parole yooyu muy dégg?
Jërëjëf, jërëjëf Toldo Tafa, rafet na. Di nuyu Xaadima, sama rakk jooju depuis Milano. Mën naa wax daal yi ma sol ci jouru combat bi, moom moo ma ko yónnee.
Macha Allah.
Xaadim, big respect, maa ngi lay bégee. Di wax ne Toldo, gis nga li nga liñ doon wax noonu. Motivation la doon nekk si Boy Niang. Maa ngi rappelé wu biñ defee deuxième jàkkaarloo bi, ñu seetaan live fu boy bi dëkk Géejawaay, xaw ma làmb la, xaw ma nu tudd.
Lamba la.
Mu ne ma père, ñii Géejawaay lañ dëkk.
Boy
C'est normal ñu wax li ñuy wax. Ñi dëkk Pikine leneen la ñuy wax. Mais waa ji comme yëngal nañ ko, comprendre nga. Li si des mooy comprendre nga, xaar ba bés ba rek. Moom moo def nii, moom moo mën, moom moo nangam, comprendre. Musul nekk pression li gars yi wax, motivation la nekkoon si moom. Ma wax la leen Toldo pour Sénégal gépp xam ko. Boy Niang bokk na si mbër yi nga xam ne ak a naqaree déstabiliser. Mentalité bu garaaw la yore.
Mais dañ koy gis buy wax mel ni ko tiit.
Waaw, c'est-à-dire Modou Gueye, baat bi moo mel noonu. Baat bi su dee wax depuis mu nekk xale noonu lay waxee. Da ngay yaakaar ne dafa mer wala soit comprendre nga, xam nga. Fekk noonu lay waxee. Xam nga nag pareen saa yi nag nit ki nga laal ko. Parce que nit ku nekk nit la. Mu gis boppam, mooy li Tafa wax, bëgg a fippu. Dama wax démb benn wax bu am solo, dama ne li gars yi wax naan derrière chaque grand homme, y a une
grande dame.
Grande femme.
Waaw.
Voilà, grande dame.
Ginnaaw.
Ñu wax ne champion boo gis, am na ay coach yoo xam ne ñu ngi si gannaawam, yoo xam ne buñ ko waxee dawalal mu dawal, buñ ko waxee taxawal mu taxaw. Boy Niang bokk na si ñooñu nga xam ne comprendre nga lu mu yéeg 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 yéeg, sooy wax ak moom benn paa mu wàcc. Doon nag koo xam ne combat bi mooy li Tafa wax, musuñu see am xel ñaar. Ba pare combat bi si lañ gën a làqatu, mais si lañ gën a tranquille. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Toldo, si lañ gën a làqatu, mais si lañ gën a tranquille. Waa ji liñ doon waxtaanee ay waxtaanam daawul bari, si yeneen waxtaan lañ doon nekk. Mais bu ñu demee ba war a teg comprendre stratégie, foofu lañ doon waxtaanee waxtaanu waa ji. Mais sinon que li waa ji indeeg wala li waa ji nangam ak wala li ma Samba wax wala li ma Demba wax, non, non. Boy Niang dañoo ma nettali la benn anecdote. Bi ñuy door a créer école de lutte Boy Niang, sunu combat ñu nag ay kon dañoo dem fi nga xam ne moom mooy dune yi. Temps yooyu dune yi ñu ngi côté HLM Guédiawaye, gannaaw kër la dajeer. Fi la dajeer jënd kër mooy booru XFM. Foofu lañ doon jaar dox dugg. Suñu ñëwee dañuy jaar, dañuy wàcc fi nga xam ne moom mooy buñu boo rombee avant nga yegg croisement Béthio rek, PA yi. PA yi lañ doon wàcc dox dem. Benn jour ñu jaar noonu retourné ñëw di jël super, juste PA yi lañ doon jël super, temps super la ñuy jël pour ñëw. Biñ duggee si super bi dañ fa fekk ay photo Modou Lo, photo Balla Gaye, comprendre nga, fekk fa photo yu bëri, comprendre nga.
Bu baax.
Mbër xool photo yi ba mu yàgg ne leen ne ni yéen ñëpp seen kaw laa jëm. Billahi wallahi wa taalaay, barki Serigne Touba, yéen ñëpp seen kaw laa jëm. Ma ne ko mais mbër, loolu dafa am lu muy laaj de. Mu ne ma si lañ nekk ni fi du si lañ jóge. Billahi wallahi wa taalaay, super lañ dugg jour boobu noonu ñibbisi. Wax boobu dama siy bàyyi xel.
Te boobu kenn xamagu ko, boobu kenn xamagu ko, même ñi nekk ci super bi sax, maanaam nekkagul mbër mu siw.
Billaay walaay wa taalaay, déggoo ma ne la sunu deuxième combat super lañ jël, super. Super boobu bi ñuy entraîné super lañ doon jël, wala soit su fekkee ne dañ doon daw yi. Xoolal, dañuy def dañuy ñëw, dañuy jël oto ba PA yi. Ñu dugg biir HLM Guédiawaye, départ daw ba Malika. Génn jël super ñibbisi. Loolu lañ doon def. Mu doonoon koo xam ne dafa musoon a am yaqinu ñii bu ma leen fekkee fii man maa leen mën. Billaahi wallaahi wa taala, ñii bu ma leen fekkee fii père man maa leen mën, parce que comprendre nga. Dama leen a xam te xamuñu ma. Te wax na dëgg. Toldo. Boy Niang dafa nand gaa yi te gaa yi nanduñu ko. Gaa yi dañ koy juger si yenn combat yi, Toldo. Te wax naa ko si live souvent nii, du ma bëgg di wax. Du ma bëgg di wax parce que su ma waxee, boo xoolee si biir wax ji, soo doonee nante dafa am loo siy génnee. Si biir wax ji mooy toujours damay wax loo xam ne sax bu nit ñi dégloo dañuy naan kii si dëggam la nekk, te boobu si sama dëgg laay nekk. Boy Niang bëreegul.
Bëreegul.
Toldo, Boy Niang xeexagul, Toldo, parce que Ali mi ngi may dégg, xeex ñetti coup la. Ñi nekk si live bi yëpp ñu ngi may dégg.
Arrêt, uppercut, crochet, mooy les trois coups. Képp koo xam ne yaa ngi pratiquer coup yooyu rek ngay dóor, amul beneen coup booy dóor. Beneen coup boo dóor bokkul si boxe. Bu dee laawu bokkul si boxe, dañ naan crochet long te si crochet la bokk. Bu dee uppercut, comprendre nga, si boxe la bokk. Bu dee arrêt, si boxe la bokk. Donc ce qui veut dire, su fekkee ne maîtriser nga li nga xam ne moom mooy xeex ba am si notion, tarbi yu bëree ba am loo si mën lu bëri, dugg si mbapat toj ko, dugg si 72 heures Mbaye Guèye toj ko, dugg si 72 heures Ndeye Ndiaye Tyson toj ko, fu ne nga bëree fa, nit ñi di la juger ci ay benn combat ki ñaari combat. C'est-à-dire Sénégal, Balla Gaye si jëmi boppam, nit ñi mënuñu ko juger ba tey li mu doon li muy bëree à 100 %, Balla Gaye wane wu ko. Parce que doo wane gu ko, parce que doo ko seetaan si entraînement. Combat nga koy seetaan, te combat da nga cumuler ñaari aar yoo xam ne bokkul, muy bëre ak dóor, nga war ko accorder. Dóor bi soo si foore, comprendre nga, à peu près néew doole si bëre bi moo waral yenn combat yi nga gis gars yi dañuy reyante ba jeex te doo mën a daan mbër.
Macha Allah, macha Allah.
Soo mënee bëre te mënoo xeex, comprendre nga, xam li ma la wax, yow lu ndel yi métti, comprendre nga, bëre ji ngay def. May wax nag, comprendre nga, Boy Niang bokk na si mbër yi nga xam ne amul pression si dara. Mentalité bu non, laajal Tafa, Tafa ngi may dégg, du loolu. Mentalité bu garaaw la yore. Soo dee wax yenn science su ma ñëwee da ma père, xam nga wax bi lan la? Mu ne ma jour ji.
Jour ji.
Te jour ji bu ñëwee day def différence.
En tout cas, Boy Niang numéro 2, li biteel bi xeeñ saañ bi xeeñut loolu, waaye staff Boy Niang numéro 2, li seen biteel di xeeñ saañ bi xeeñut loolu. Ndax dama dégg Tapha Kandji mu ne ay xale lañ waaye dañuy làmb. Mais Tapha Kandji, naka la Boy Niang numéro 2 di préparer Balla Gaye numéro 2, bañ ni combat bi des na suma juumul 2 mois, gars yi di wax waxu forme, gars yi di wax waxu forme, ñu gis Balla Gaye numéro 2 dellu ci suuf sa di entraîne, di yëkkati puno fan sa mi génn di zibile naan mbër mi mi ngi liggéey, mbër mi mi ngi ci forme. Balla Gaye demaat feneen wane ay entraînement, ay vidéo, gars yi di gis forme naan Balla mi ngi ñëw. Moment boobu ñëpp di xaar seen interview, ñëpp di xaar ngeen tontu ko, wan ko ay kiwis, ñëpp di xaar ngeen tontu ko nekk ci géej gi di wane ay appui avant, ñëpp di xaar ngeen tontu ko wane ci dini di yéeg di wàcc. Ngeen di tukki, ngeen voyagé ngeen.
Parce que xam nga ci Instagram bi fii laa taxawoon, am na benn live bu ma ko waxoon. Bi ñu gisee yooyu benn jour mos nañ ci waxtaan. Ma ciy waxtaan ak Sakho Beydi, Sakho Beydi ma koy nuyu. Ma waatal ko ci Yàlla ne ko victoire ak défaite, Yàlla suñu borom moo ko moom, moo koy jox ku ko neex. Mais ne ko billaahi wallaahi taala, ba arbitre di siffler, Boy Niang moo ëpp Balla Gaye doole.
Waaw, déglu naa ko loolu, seetaan naa ko.
Fan laa ko tegoon? Mooy gis naa Balla Gaye, am na ay quelques vidéos yu fuité woon ci Balla Gaye. Gis naa ko, am naa tuuti aperçu ci état de forme am. Mais Boy Niang, li ko ñoom xës doon teg ak li ko ñoom coach Gori doon teg ak li ko papaam doon teg Koldo. Non, dama ne la man benn yoon laa ko laa dagg samay nelaw seetaan ko. Non, am yaxin, am xel bu dal ke ne ak lu mën di am, Boy Niang mooy ëpp doole parce que entraînement yi bokkul. Parce que lan moo tax ma wax loolu? Mooy gars yi dañu ne ci signature contre biñ demee Sorano ci la Boy Niang dugal Balla Gaye ci combat bi.
Waaw, ñëpp loolu lañ wax ne moo dugal Balla ci combat bi, am na problème.
Mais booba gars yi dañoo fàtte ne.